Waxtaane màggal.
Xëri, lan ngay waxtaan ci màggal?
Ndax màggal changé na.
Màggal mësul changé.
Non, changé na, màggal soppeeku na de.
Lan moo soppeeku ci màggal?
Non, li ngeen teg ci màggal gi, teggi leen ko.
Waaye yow nit nga, lan leen teg ci màggal gi?
Laxas ngeen ci màggal gi jaan ren.
Mosuñ cee laxas jaan.
Non, laxas ngeen ci màggal gi jaan si.
Xëri, attends, yow léegi lan moo tax nga wax loolu?
Parce que man maa woo Oustaz Ceeb ni ko damay màggal si.
Waaw.
Mu ne ma booy ñëw indaaleel mat laa.
Oustaz Ceeb bi waxee loolu moom, màggal changé na.
Màggal changé na de.
Changé na kay, mais woo nga làmmiñu daaru.
Ma woo làmmiñu daaru ni ko waajal ma, maa ngi ñëw màggal si.
Mu ne la lan?
Mu ne ma sa chargeur bu ko fàtte, benn laaj te duma ko aale.
Kon de xamatuma ci dara la.
Bamba, ma la wooyee loo wax na rek coono Bamba na rek Bamba ñas na am nga coono, am nga jàmm.
Sant naa bu baax kay, maa lay dégg de.
Bi ma la wooyee loo wax?
Lan laa la wax?
Ah, wax dëgg Yàlla, li ngeen ma wax démb ak bërki démb moom sequma ko yéen de.
Xëri, bu ma jaxasee ak àdduna, man waxuma la dara.